Jigéen ñi ñu leen di féliciter parce que ñoom itam kenn demul ñu des, def nañ mobilisation bu am solo. Alors bu ñu bëggoon am sa réaction rek ci li nga xamante ni moo tax dëkk bi màbb tey génn ngir fësal li nga xamante ni moom mooy naqaram.
Waaw, xanaa feddali li ñëpp def rek, ndax boo gisee génn bi ak taxawaay bi ci doomi Tataguine, da ngay xam ne dañu génn tey ak xol bu jeex, génn ak naqar, ndax tali bii li mu def diggante 10 fan rey lu la kenn mënta wax nu mu toll ci àdduna. Loolu ku dëkkul Tataguine di ko dégg ci rajo yeeg télé yi sax sa xol jeex na takk. Ñu génn tey nag pour fesal suñu naqar, fesal ko it ci anam ya nga xam ne moom la ñu yaakaar ne noonu lañ ko war a fesale. Muy lan? Muy def ko ci yar ak teggin ak dal rek, ndax li xew Tataguine xew na ci beneen dëkk te genn wàll ga xewu fa. Taal nañuy oto, gaañante nañu, rey nañu ay chauffeur, waaye loolu du doomu Tataguine. Ku gis doom yi génn tey ak naqar bi ñu àndal ak dal gi ñu àndal, nga xam ne ay doom yu ñu yar ñoo fi ne. Ñuy interpeller nag président directement, moom la ñuy waxal, lu mu gaaw gaaw ñu jël, nañu defal fii ay doodaan, nañu defal fii ay doodaan. Oto bu xalaat ne boo ñëwee dal ci doodaan dajjee ko, dama ne di nga def ndànk ak sa oto. Te defe naa ku waruta daw dajji sa oto, waroo daw di rey nit, loolu teyeef la. Ma ne ak ñàkk yar nag, ñàkk yar da cee bokk, ndax diggante bii ku ne xam nga ne oto waru fee daw. Lu tax foo tourné rey nit, ay oto di mbëkkante lu mat 10 fan, lu mat 10 bakkan dee fi. Dama ne loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax a baax. La ma ca teg mooy su fekkente ne juumuma 1960 ba léegi laa wax, wala 62 bu dee juumuma la courant wàccoon Tataguine. Mais ba léegi booy xool tali bi dafa lëndëm, booy xool ci mbedd Tataguine yi am na foo xam ne ñemewoo faa yónni sa doom bu timis jotee. Ma ne loolu du yoon. Kon booy xool ñi dëkk ci biir commune Tataguine nga xam ne dañoo sori Tataguine, ñooñu dee nañ te kenn suulu leen, te loolu dafay war a jeex. Ndax président nag Tataguine ay dëkkam, mënta egg Fatick te taxa wàccu jaarul Tataguine. Kon président nañu fàttaliku, na xam ne ci njabootam la ñu bokk. Te doom dama ne safara bu la lakkee da ngay daw wutali ndox, yaakaar ne boo fa dugalee sa loxo day sedd. Kon nag njaboot bu amee problème dafa yaakaar ne kilifaam rek moo ko mun a fajal. Moo tax ñu génn tey ak yar ak teggin di yëgal président naqar bi ñu nekkee. Lii gendarmerie la, mais ñun dañu ne benn monument buñ ci samp la, ndax bañ ko fi defee ba léegi dara nekku ci. Te buñ ci defoon liñ fi war a def, nit ñi di xalaat ne agent yaa ngi monté fii, kon yaakaar naa ne li ñuy def ci dëkk bi duñu ko def. Lycée baa ngi ni, bañ bëggee lycée pour suñu njaboot gi xamuñu kan la. Suñu doom yu jigéen yi di jóge fii di jàngaani ba Ndakaaru, ku ci dem balaa ngay am 2 weer ak 3, samba booy yàqal la sa ndey ak sa baay, ñu ñëw teg la te nga doonoon seen yaakaaru ëllëg. Loolu métti na te loolu warul mun a nekk ci biir département président bi. Loolu waru fee mun a ne, dafay war a jeex. Kon nag ñu ngi koy joytu suñu naqar, di ko joytu li ñu métti, nañu ko fajal. Te yaakaar nañ ne war na koo mun a faj, ndax ci njaboot gi lañ bokk. Dëkkuñu Mali, dëkkuñu Burkina, dëkkuñu feneen, fii ci réew mi la ñu dëkk. Tataguine Ndiaye gii la ñu dëkk, nga xam ne président mënul jot dëkkam te jaaru fi. Fii lañ koy waxe, na yeb xelam ci ñun, nañu fajal suñuy naqar. Yaakaar boobu la ñu am ci moom. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.